أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal lu jàmm. Di leen nuyu ci turu Mouhammad Dabakh Cissokho ci seen émission bii di Al Ilmi wan Nuur, nga xam ni daañu waxtaan ak yéen ci tolluwaayu jamono ci xam-xam, ngir gëndi jaam ñi nga xamante ni nekku nañ ci réerte, waaye bu nu waxtaanee ak ñoom ngir bëgg leen a gindi. Tey ñu xeeb lool ci defal suñu bopp émission, waaye ñu invité sunu rakk, waaye sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit, sunu sang, ndax fi ma bokk tey ba ñu xam ma fa, Yàlla nga ko jaarale ci seeni kilifa ñoom, mooy Oustaz Demba Omar Socé Ndiaye, aydahullah wa nasarahu wa xafizahullah. Moom tey la ñu àndal ngir waxtaan ak yéen ci seen émission bi Al Ilmi wan Nuur, ci seen télévision bu mag bi di dentaltv.com. Ñu bàyyi ko Oustaz mu nuyoo ak waa mbokk mi yëpp, incha allahu taala. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina wa mawlana wa habibina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, Seydi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal itam seen télé bi ngeen xamante ne moo di Dental TV. Yàlla na Yàlla yokk ko, yokk ko, daal leen di ubbi bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di la ziyaar tamit yow Oustaz Pape Modou Cissokho bu baax, di rafetlu sa invitation bi. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, macha allah.
Tabarakallahu, Seydi Oustaz Demba, yal na Yàlla nangu ziyaare, defal na ko yéew gu saawan baawaan ci daraja yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu sunu sang ba, sunu sëriñ bi ñu bokk man ak moom, muy Oustaz Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaay bi mu yellool, nga xam ni man ak moom ñoo bokk boobule wasila. Ñu ngi kaa ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool lool lool, mais li nga xam ni sa mbaxtal na ko ci njaboot gi, Yàlla yeggale ko ak jàmm ak tawfiix ci daraja Njol Màkka. Oustaz, tey ñu bëgg waxtaan ak yéen, ñu bëgg waxtaan ak yow, waaye ak yéen ci lan? Ci tawba. Oustaz, fu jamono ji toll, dama jàpp ni sama xalaat bu gàtt, lenn rek la ñu soxlawoo, muy tuub. Oustaz, lan muy tuub?
Waaw, tabarakallahu, li nga xamante ne moom moo di tuub, mag ñi dañ ko yittewoo, surtout sax fi réew mi toll. Tabarakallahu, mu nekk loo xamante ne képp ku nekk jaam rek war nga koy bàyyi xel. Mu nekk mbir bi nga xamante ne jaam bu nekk war na ko yittewoo. Ndax nit ki nga xamante ne Yàlla moo la bind, léeg-léeg nga def ay rëcc-rëcc. Boo defee rëcc-rëcc nag, war ngaa dem ci moom, war a jéggalu sa borom boobu noonu le, mu war laa jéggal say bàkkaar. Nga xamante moom mooy nekk ak kayfiyatul tawbatu wa rujuu ilallaahi. Naka la ñu war a mën a tuubee jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala? Ndax ñun ñi fi nekk ñëpp di ay doomu aadama, kenn ku nekk yaa ngi def dara, waaye sa borom mi ngi koy gis, waaye gis gi mu koy gis nag moom moo mën a xam. Léegi nag moom ngay mën a dem jéggalu, su ko defee moom mu daal di lay jéggal. Ndax Yàlla moom moo wax si Alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuuxa. Ne yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm, dee leen tuub, tuub goo xamante ne tuub gu sell la, mën a delluwaat si seen borom. Kon nag Yàlla moomu noonu le, buñ ko tooñee ba yëg ne tooñ nañ ko, dañoo war a gaaw jéggalu, delluwaat ci moom, ndax moom moo ñu mën a jéggal. Ku dul moom rek keneen mënu laa jéggal. Tabaarakallaahu.
Tabarakallahu Oustaz, kon tuub lu bàyyeekoo la ci Qur'an, Yàlla ni tuubu ilallahi tawbatan nasuqa. Oustaz, kon mu mel ni loolu leer na. Kon fi jamono ji toll, leen la ñu war ittewoo, muy tuub jëm ci Yàlla. Oustaz, kon naka la ñuy tuubee ngir jëm ci Yàlla? Ak it naka la ñu war a tuubee ci jamono ji ñu toll, naka la ñu war a tuubee, Oustaz?
Boo xam daf ko war a Daal di def li nga xamante moo di rëccu. Bañ a delluwaat ci bàkkaar bi nga xamante ne moom la defoon, waaye itam li des ci dundam na fexe ba góorgóorlu lam ca doon def ci lu neexul Yàlla mu bañ koo def ci li des ci dundam. Kon tuub bi ci njëkk mooy annadam, mooy da ngay rëccu bàkkaar bi nga xamante ne moom nga defoon. Nga jéggalu. Nee nañ ci mag ñi am na benn mag bu ko firi ci firi bu simple ne dafa mel ni rek xal boo ci dëggee sa tànk nu mu lay lakkee. Nee na doo ci delluwaat sa tànk. Nee na noonu na war a mel comme tuub. Ñu ne waat tuub itam bu fekkee ne da nga koo bëgg ndax dëggu na ci yow, dafa war a mel ni comme soow bu génn ci ween. Kenn mënut a muus ak waane ba mu delluwaat ci ween boobu noonu, jeex na. Kon nag boo xasee jéggalu tamit borom bi subhaanahu wa taala ci benn bàkkaar boo defoon, kon fexeel ba bàkkaar boobu noonu bu ca defaat. Waaye boo cay nekk di ko def di ko def di ko def, bu yàggee Yàlla du la jéggal. Yàlla neen yaa ayyuhal lazina amanu suma kafaru suma amanu suma kafaru suma zaadu kufra lam yakunillaahu li yaxfira lakum. Nee na ñi nga xamante ne bu teyee dañ may tooñ ñëw jéggalu, bu subaa ñëwaat tooñ ma jéggalu. Nee na man Yàlla bu boobaa dootuma leen faal, dama leen di jéppi, damay bàyyi ba yomal xiyam bu ñëwee ma rëkk seen digg. Kon kenn ku nekk la nga def ba mu wóor la ne lii neexut Yàlla, gaawal gaaw nga daw tuub. Boo tuubee ba pare nag bu ca delluwaat, waaye boo ciy def di ko dem di ko def, bu yàggee Yàlla dootu la jéggal, te ku Yàlla jéppi moom da ngay torox àdduna daal di torox àllaaxira.
Loolu oustaz, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mu mel ni jaam bi bu demee bay tuub, la tax muy tuub boo ko defee bu nëpp war cee mën a dellu. Fi ma baqee min umrihi. Kon li des ci dundam, tuub googu mu tuub war caa dellu, ndax bu kat ba ca delloo meruk Yàlla dee dal ci kawam. Oustaz, kon fi jamono ji toll, tawat ji bari na, surtout coronavirus bi ñu toll nga xam ni mi ngi faat di lore. Kon est-ce que jàpp ñu ni merku Yàlla moo dal ci sunu kaw, kon ñoo war a tuub jëm ci moom, oustaz?
Waaw, xam nga réew mi kenn ku nekk rek da nga war a jàpp ne li fi am, maanaam bu fekkee ci ay rëcc rëcc la, da ngay jàpp ne rek yow yaa ko def. Waaye bul jàpp ne diw moo ko def, man bokkuma ci. Kon ñun ñii ñëpp ay jaam lañ. Waaye nag bu ñu bëggee tuub, kenn ku nekk da ngay jàpp ne li fi nekk yow yaa tax Yàlla daal di koy wàccee. Ndax réew mi toll na foo xamante ne ba Yàlla dogalee la muy dogal, ñun ànduñoo ko Yàlla ca la mu dogal. Waaye boo xoolee ba feebar bi ñëwee ba léegi, li Yàlla doon tere ñëpp bàyyi nañ ko. Kenn joxatul jigéen loxo, kenn dematul ci wàllu moyukaay Yàlla yi, kenn nekkatul di def naka su dul noona. Waaye nag boo xoolee avant feebar bi di wàcc, li Yàlla doon tere yëpp kenn faalewu ko. Ñëpp dañoo toog fañ toog. Bu oustaz waxee duñ ko toppatoo. Waaye bi corona ñëwee ne bu kenn joxe loxo, kenn joxewul. Bu kenn dem ci soirée yi, kenn dematul. Bu kenn dem ca làmbu ja, kenn dematul. Waaye nag bi fi Yàlla nekkee rek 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 wàcceegul dara. Bi Yàlla ay ndawam di ko waxal, kenn déggul ndaw Yàlla yooyu noonu li ñu doon wax. Te Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma laa'ibiin. Binduma diggante asamaan ak suuf ruq bi doomu aadama mën a fooyee. Kon nag ruq boobu nga xamante ne Yàlla mayu ko kenn, buñ ko fi xajalee rek kenn ku nekk nekk ca nekk ca ba lii ñëw, kon war nañoo gaaw daal di dawaat fàbbiwu dem wuti ji Yàlla. Su ko defee Yàlla daal di ñuy jéggal li nga xamante ne moom la ñu def ci ay rëcc-rëcc, daal di koy tuub tuub goo xam ne dafay nekk lu dëggu ci ñun, nekk lu sax si ñun. Su ko defee Yàlla daal di ñuy jéggal, daal di fiy dindi feebar bi nga xamante ne mi ngi lore.
Tabarakallah oustaz, comme ni ko maam Abdoul Aziz Dabakh waxee, tuubu ilallahi wattaqu, te ngeen bàyyi maa yanhaakum anhu, def ndigal, ndax ndigal mooy la gën def leen, te ngeen bàyyi ay tereem, ko def lii war bal xalqi doo gis xëdan mbugal. Kon oustaz, jamono ji ñu toll, fi ñu mën a jaar ci yoon wi pour Yàlla jéggal nu, nga xam ne comme ni nga ko waxee, jafe jee ngi fi, jafe-jafe yaa ngi fi ni xus, comme ni ko Maam Alxaaj Maalik waxee ca fala budda ma da dëhër wal ayaamu wal zanbu xaasilun wa saaxa xuraabal bayna mawalama rixlati. Saas kon dafa mel ni jamono jee ngi wéy, bés yey dem, waxtu yey dem, waaye bàkkaar yee fi ni xus ba yow ki lay yuuxu di la fàttali sag dee, yëgoo ni mu ngi lay yuuxu di la fàttali sag dee. Kon la Yàlla waxoon ni bàyyi leen ko, ñu bañ ne duñ ko bàyyi, kon yépp Yàlla. La Yàlla ni def leen ko, ñu bañ ne duñ ko def, kon yépp Yàlla. Bi tawat bi ñëwee ba mu digle nañ ko def, waaye ba Yàlla digle woon dañoo lank. Kon dafa mel ni li maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum waxoon ni Yàlla ngi melaw la ay virus bésee ñëw mu yee ca benn mu tukkal aw xeet. Kon def mel ni oustaz foofu lañ toll. Oustaz.
Yàlla dafa bëri ay ñi nga xamante moo di ay soldaar. Wa maa ya'lamu junuuda rabbi illaa huwa. Li Yàlla am ci ay soldaar kenn xamu ko ku dul moom. Day jékki-jékki jël benn rek daal di koy yee rek mu daal di alak xeet bi yëpp.
Kon waxam ja ñëw na.
Waaw, kon ñëw na. Kon maam Cheikh moom xam nga ay waxam moom beneen dimension lay doon. Kon loolu noonu le dafay bokk ci li nga xamante moom Yàlla moom moo xam. Bu ko neexoon day jékki-jékki rek yónni benn yow mu alak ñëpp. Sañ na ko, mën na ko, am na kàttan bi. Kon nag dafa xool ci lu gën a ndaw, parce que virus si boppam sax nit ñi mënuñu laa wax nii lay Mën a mel ndax kenn gisagu ko normal, ndax mën na la jege nii te doo xam ne mi ngi lay jege. Kon tuuti gëmu tuuti moom moo tax te kon la mu tuuti nag ba pare di faat ay doomu aadama yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll ci ay lim. Kon kooku noonu bind boobu le virus daal di koy yabal mu mën a faat loolu noonu, kooku noonu la ñu war a ragal. Waruñoo ragal virus bi, waaye nañu ragal ki créé virus bi. Ndax après virus bi nag ki bind virus bee fi nekk. Kon nag boo ragalee virus bi ba pare di jaamu virus bi ba pare, après virus bi nag ki bind virus bee fi nekk. Kon nag da ngay fexe daa di jublu ci Yàlla, nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko waxoon ne ko maa kaana Allahu yu'azibuhum wa anta fihim. Waaye wa maa kaana mënte nekk ndax yonent bi du gudd fan. Yàlla na ko déedéet, du ma mbugal xeetu yonent bi mukk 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 li fekk ñoo ngi sax di wax astaghfirullah. Kon nag bu fekkee ne ñun ñëpp dellu si waat nañ ca la nga xamante ne loolu la yonent bi wax, muy kalimatu astaghfirullah. Waxuñu tafurullah, parce que bu fekkee ne yaa ngi def tafurullah moom fii ba yowmal xiyaam Yàlla du la jéggal. Kon kalimatu astaghfirullah boo koy saxoo di ko def, Yàlla daf lay jéggal bàkkaar yi nga xamante ne moom nga doon def. Te buñ koy saxoo di ko def rek, Yàlla lépp li nga xamante ne defoon nañ ko ci ay rëcc rëcc, Yàlla dinañu jéggal yooyu la rëcc rëcc. Waaye buñ ko deful nag Yàlla daf ñuy mbugal, ndax baat yooyu la fi Yàlla dese ak xale yi nga xamante ne ñu ngi jàng Alxuraan ak mala yi, ñooñu rek la Yàlla di seet instant bi ci jamono bi mu toll. Waaye bu du woon ñooñu ba léegi Yàlla tukkal na àdduna bi, ndax bis bu Yàlla sàkk ñi ngi def lu neexul Yàlla. Ñu ngi fiy daganal mbirum ñaari borom turi, naan jigéen ak jigéen mën nañoo sëy at yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, bëgg koo indi ci biim réew. Boo xoolee yooyu ñu fi doon bëgg di daganal sax, Yàlla mën na cee sukkandiku ba yebal lu ndaw lii nii nga xamante ne mi ngi alak doomu aadama yi. Kon dañuy ñaan rek képp koo xamante ne yow bëgg nga li nga xamante ne Yàlla yow yaa doon def sa, parce que ki nga xamante ne mooy Seydi Hadji Mansour daf koo wax ne wa xaasibi nafsaka xablal xiyaamati tardax duuna xusraani, ne nit ki war nay régler boppam balaa yowmal xiyaam boromam. Kon nag dañuy teel a tuub, wa xaasibi nafsaka.
Tabarakallahu, wa xaasibi nafsa fi dunya muxaasabatan. Moom la Alxaaj Mansour afiq wa ma haasihi dunya bi daimatin. Kon yewwul yow mi nga xam yaa ngi nelaw ci xat-xat yi ñu nekkee. Kon mu mel ni xool lu xaraam, def lu xaraam, ci wax ko, ci jëf ko, xas gor yi, li borom daal di daan wax, lu waay neex wax, lu waay neex def, lu waay neex dal la. Kon dafa mel ni jamono jooju Oustaz toll nañ fi tembe. Istixfaar bi nga wax moom la Alquran wax, innahu kaana xafaara yursilu sama aleykum midraara. Kon mu mel ni Oustaz lenn fi des mu istixfaar. Mu mel ni Oustaz fi may duggaat ak yéen ak yow sax mooy que ni ñu bu leen fàtte ni ki ñu invité mooy Oustaz Demba Omar Socé Ndiaye, di doom ci Baye Omar, Yàlla na Yàlla yërëm ko xarak aljana, waaye di sët ci maam Alxaaji Socé Ndiaye radiyallahu taala anhu. Maam Socé Ndiaye moom di muqaddam ci Seydi Alxaaji Malick radiyallahu anhu, moom la ñu invité tey. Kon daa mel ni tey kër gi am na gan gu rëy. Oustaz Demba, fi ñu duggaat ak yow mooy li nga xam ne digle nañ ko, joxante loxo yeeg, nuyente yeeg, saafante geeg, ba ci sax tëj yiñ tëj jàkka yi. Am ku jug ni tëj yiñ tëj jàkka yi warut. Sa kilifa wax te la mu wax am na fu mu ko jëlee. Ko mel ni sëñ Babacar Sy Mansour, moom Cheikh El Hadji Mansour, moom Cheikh El Hadji Malick, joxe ndigal. Te la njëkk yëg nañ ne yàqin bu wér ni la njëkk muy joxe ndigalu tëj jumaa yeeg jàkka yi, la njëkk muy joxe ndigalal aj xadara yi, la njëkk muy joxe ndigaloo la deesoo nag baayam ya, deesoo nag maamam ju tedd ja, deesoo nag Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, deesoo nag maamam ja Cheikh Mouhamad. Kon am jukk ci ñoom ne liñ def dagan Oustaz, loolu noo koy déggee?
Diine moom boo xoolee ay mbiram dafa yaatu. Waaye bu ñu demee ba naan jigéen wala bu ñu nuyante ay loxo, joxante ay loxo, boo xoolee sariya tere na loolu noonu ci Waaw, bu yàgg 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 yàgg.
Bu yàgg.
Kon lii moo ñëw tax ñu gën koo fësal. Waaye yonent bi waxoon ne ñu jël zaaru ràbb wala pont di ko daaj nit ki ba mu sar ba fël ci suufam, nee na moo gënal Yàlla fuuf góor di jox jigéen loxo. Kon loolu noonu bi ko Yàlla di yonent bi di digle, kon loolu yàggoon na. Wala nee na sax ñu jël nit ki taxawal ko di ko siyee ba mu xar ñaar, nee na moo gënal Yàlla fuuf muy jël loxoom di ko jox jigéen. Kon loolu dañ ko dàq, sariya moom dàq na loolu bu yàgg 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 yàgg. Waaye kon nag bu lii ñëwaatee, ñu bëgg dëggal loolu ne kan bu kenn joxanteeg loxo, yaakaar naa ne loolu bu fekkee ne ñenn ñi njëkkoon a jàng diine la, ñoom loolu ñoom du leen déranger. Waaye ñu jàngul xamuñu Yàlla nag dañ ciy sax. Waaw, dañ ciy sax ba léegi ne kon jumaa yi itam bu ñu demee ba koy tëj dafa am sart yi nga xamante ne noonu la ko sariya daal di santaane. Ndax waxuñu ñu tëj jumaa ji ràpp. Waaw, ràpp moom loolu kenn sariya d'accord ko. Kon li nga xamante ne noonu la sariya di bëggee bu ñu tëj jumaa, da imaam ak bilaal moom waxtu bu nekk dañoo war a dugg ca biir jàkka ja. Su ko defee mu jox ndigal ki nga xamante ne moo di bilaal bi mu noddu. Bu noddoo ba pare mu digal nit ñi ne toog leen seen kër yi ngeen jullee foofu noonu le. Waaye ñoom ñaar itam bu leen neexee ñu julli ci biir jumaa ji, bu leen neexee itam ñu delluwaat seen i kër. Waaye amuñu droit tëj jumaa rab Ba nga xamante ne amul noddu, amul dara, ndax xanaa xamoo ne bu fekkee ne ñi ngi noddu, seytaane dafay daw. Kon nag bu ñu demee ba nga xamante ne noddatuñ léegi ci kaw suuf, kon bu boobaa seytaane daf ñuy mën nag. Daf ñuy mën carrément. Bu boobaa côté bu nekk mën na ko ñëw taxawee ko, di jax-jaxal suñuy xol. Te bu boobaa kenn dootul mën a jaamu Yàlla normal. Kon nag tere li nga xamante ne moo du noddu, mun nañu ne nag ne dajale bi ci jegante bi ni mu gaawee pour wàlle, loolu la ñuy jéem a dàq. Waaw, loolu itam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sax bu fekkee ne nit ki da la amel bor, te boo demee julli ji, boo dajeeg moom mu daal lay laaj loolu noonu le, dañ lay may nga toog sa biir kër ba nga xamante ne doo mën a dem ñu lay toroxal ci mbedd ba. Kon nag waxuñu la nag kon at feebar bi nga xamante dafa gaaw a wàlle. Kon nag bu ñu waxee ne dañ koy tëj ci cadre bële na le, côté bële na sariya mayee na ñu jox imam bi at bilaal ñu dem noddu, yëgal nit ñi ne nañu toog seen kër yi ba nga xamante ne lii nga xamante ne am na fi muy natt bi ba Yàlla jëlee ko fi, ñu doog a ñëwaat ci biir jumaa yi, doog a julli julli mbooloo.
Tabarkallahu oustaz, kon li maam Alxaaji Malik waxoon ca mujj dundam mi ngi nii. Nee na dinañ toll ci jamono sax jullee sa biir néeg mooy xala gën ka jullee ci jàkka ja. Kon lii firndeel na ko. Tabarakallahu, yal na Yàlla fayal nu mag ñu ñi nga am, mag ñi nga xam ni ñoom lañ am, mag ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu yaatalal diina ji, mag ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu xàllal yoon wi. Tabarakallahu, mu mel ni Al Ilmu wa Nuur tey ñoo invité woon sunu mbokk, sunu soppe, sunu xarit, sunu sang, Oustaz Demba Omar Socé Ndiaye, ayyadahullahu wa nasrahu wa xafisahullah. Tabarakallahu, ñu doon waxtaane tawba. Oustaz, kon fi ñuy daanelee, lan ngay jox ñi lay seetaan, ñan ngay jox ñi lay déglu, lan ngay dimbalee jaam Yàlla yi ca baatu tuub? Ban baat lañu war a jëfandikoo pour mën a tuub jëm ca Yàlla, oustaz?
Waaw, astaghfirullah moom, tabaarakallaahu, li nga xamante ne moom la mag ñi di digle mooy tuub moom bëri na ay façon. Waaye bi ci jiitu mooy yow mi nga xamante ne yow yaay tuub, fexeel ba delloo yëfi jàmbur ba pare. Su ko defee ka ngay jégalu mu mën laa jégal. Mooy Yàlla ci boppam wane na ko ne bàkkaar sàngam man maa ko def. Su ko defee moom Yàlla nga fexe yow ba nga xamante ne la nga ko demandé ne yaa ko def, dootoo ci delluwaat. Waaye bu fekkee ne nag yow def nga dara ba pare nëbbatu ci loolu noonu la bañ koo def, day nekk koo xamante ne Yàlla du la jégal say bàkkaar. Te nag ñun ñi ñëpp, kenn ku nekk foo nekk ci kaw suuf, xamal ne bëtub Yàlla mi ngi lay gis, loo mën ci def itam Yàlla mi ngi lay gis. Comme que nag Yàlla moom moo ñuy gis te xamuñu li ñuy def ni muy demee ci côté Yàlla, la ci Yàlla di bind ci ay bàkkaar. Kon loolu noonu le war na tax jaam bu nekk mën a moytandiku yenn mooy Yàlla yi. Man li may dénk di ko joxe kàddu gu mujj moo di nit ku nekk rek war nga bàyyi xel ci li nga xamante ne moom moo fi am fi mu toll nii, muy virus bi. Ndax kenn ku nekk war nga ci am benn jàngat bi nga xamante war nga ko def ba bu ëllëgee bu fi jugee ca la nga tuuboon nekk ca nga sax ca. Waaye bu mu fi jugee rek nga daal di delluwaat ci la nga nekkoon, bu boobaa Yàlla du nangu, tax Yàlla kenn mënu ko nax. Li pël ba defoon ne doom ji feebar, mu ne doom ji xam naa ne dama lay daal di yóbbu daara. Doom ji xalaat la nekk ci méthode daara, daal dina ko: "Papa, man bëgguma dem daara." Mu ne ko: "Noppi, damay nax Yàlla." Kon nañu xam ne nax Yàlla ñu nit mënuñu ko def, ndax kenn ku nekk li nga xalaat pour bëgg koo def, Yàlla moom moo la jox xel boobu. Ndax ñu bëree ngi toog seen kër, dañ ciy jublu pour jéem a nax Yàlla. Fekk nag li ngay tuub bu dëgguwul ci yow, Yàlla du la jéggal. Kon na njëkk a nekk lu dëggu ci ñun, moo xam man mii di wax ak keneen ak keneen ku may déglu, nga jàpp ne li tax Yàlla wàccee virus bi yow yaa tax, nga daal di jéggalu, Yàlla daal di lay mën a jéggal ñun ñi.
Tabarakallahu, kooku mooy Oustaz Demba Omar Socé, moom lañ invité woon ci seen émission Al Ilmi wa Nour ak seen soppi Mouhamed Dabakh Cissokho. Fi ñuy daanelee mooy Oustaz Cheikh Ibrahima Ndiaye joxe woon na ay dog ni 371 fois, tëjee ko yaa salaamu 371 fois, tëjee ko benn salaatul fatih, ñaan Yàlla jéggal nu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.